Bonjour amis internautes, association And Taxawu Ñu Wéradi TV. De par ma voix, l'association And Taxawu Ñu Wéradi tout entière vous passe ses sincères salutations. Nous sommes aujourd'hui aux Journées mondiales de la santé, célébrée pour la 29e fois aujourd'hui. Nous sommes honorés aujourd'hui de faire partir des participants qui sont venus à Thiès pour célébrer cette journée. Et comme toujours, ce que nous dites à nos confrères, comme toujours ce qu'on dit au ministère et comme toujours ce que nous suggérons à la division santé mentale, quand est-ce qu'on va célébrer la journée des malades mentaux avec les malades mentaux? Quand est-ce que les malades mentaux vont sentir que cette journée est la vôtre? Quand est-ce qu'on va aller vers eux pour leur demander ce qu'ils veulent réellement? Quand est-ce qu'on va célébrer cette journée comme on célèbre les autres journées de maladie? C'est ça ma question et c'est ça la question de tout un chacun d'entre nous qui sommes dans cette association And Taxawu Ñu Wéradi. De par ma voix aussi, l'association vous réitère ses remerciements parce que si aujourd'hui nous sommes là, l'association And Taxawu Ñu Wéradi, et si aujourd'hui nous sommes en train d'assister les malades mentaux, c'est grâce à vous. Les certains membres qui nous suivent à travers l'Internet et qui, par de près ou de loin, contribuent, que ça soit émotionnellement, que ça soit financièrement, que ça soit moralement, nous vous disons merci de par ma voix. L'association et les malades mentaux heureux vous remercient. Merci beaucoup.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa And Taxawu Ñu Wéradi TV ñoo ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo, di leen nuyu ci And Taxawu Ñu Wéradi TV. Ku gis fii ñu taxaw xam ne bokk na ci dalal xel bu Thiès. Ñu ñëw fi tey, lan moo fi indi waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi? Dafa tolloog journée bi nga xamante ne moom lañ jagleel ñi nga xamante ne ñoo am wéradi xel te nekk ci mbedd mi wala ñu nekk ci kër yi. Mu nekk journée boo xam saa bu jotee pour ñoom la. Mu nekk journée boo xamante ne nii niñ koy feetee war nañ koo xoolaat. Lan moo tax tey bu fekkee 8 mars day jub ñu war cee sargal jigéen ñi, bu desee 15 jours nga koy xam ci télé yi ak rajo yi, ku ci nekk di ko jàllale di wax ne 8 mars mi ngi jub, ñu jagleel ko jigéen ñi, mu siiw lool, ku nekk di ko bàyyi xel. Yeneen journée yi buy jub noonu lay demee, yeneen feebar yi buy jub noonu lay demee, ci télé yeeg ci rajo yi lañ koy yëgalee di ko wax, mbumbaay yi ñuy def ay plateau di invité ñi ci xam dara ñu ciy wax. Pourquoi journée bu mel ni ñi nga xamante ne Yàlla dafa dem ñoo am wéradi xel bu dee ñëw du demee noonu? Bi ci des mooy ñoom ñi nga xamante ne ñoo tax ñuy def journée bi, kañ lañ ciy yëg seen bopp? Kañ lañ leen di wan ni bis bi yéen lañ ko jagleel? Kañ lañ leen di wan ni bis bi saa bu yëgsee da ngeen cee war a dund bànnee, xam ne yéen yéen a ko moom? Ndax ñëpp ñun fi wutal journée rek, saa bu yëgsee ñoom dañ ci yëg seen bopp, ba mu des ñi nga xam ne dañoo am wéradi xel. Kañ la ñuy taxaw bu jotatee ñu woo ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci ñoom, ñu wutal leen, jox leen xaalis, jox leen lekk yu doy, ñu topp mbedd mi yëgal leen ni leen tey bis bi yéen leen ko jagleel? Loolu dafa war a jot ci ñoom, ndax journée boo xam buñ ko feetee ba pare, buñ génnee boo dajeeg malade mental, boo ko xoolee sax day mel ni dara xewutoon tey, te moom moo waral journée bi, moom mi am wéradi xel. Kon dafa jot nag ñu changé ni ñu koy feetee, xool ni ñu koy defee, xool ñi nga xamante ne chaque jour guddeeg bëccëg suba ngoon ñi ngi sonn ci ñoom, ñu dooleel leen ba bu ñëwatee ñu xamal leen ne leen seen bis ba ñëwati na ban yëg ci seen bopp. Loolu mooy fête bi nga xamante ne ñoom ñi nu ko jagleel loolooy tax ñu yëg ci seen bopp. Kon nag dafa jot ñi nga xamante ne ñoo ŋànk santé bi, ñi nga xamante ne ñoo ŋànk bis bii, ba saa bu jotee ñu dajale ñu fenn wax def nañ lii, def nañ laa, dëgg la, baax na, mais war nañoo fexeet ba hôpital yi nga xamante ne fa la ñuy faje wéradi xel, ñoom it ñu dooleel leen ban mën a li ñuy faj ci malade mental yi mën a yokk. War nañoo fexe ba ñi nga xamante ne ñi ngi ciy yëngu di faj seen i mbokk, ñu fexe ba wàññi leen garab yi mu yomb, ban man di jël seen mbokk yi di leen yóbbu ci hôpital yi di leen faj, ndax bari na tey ku bàyyi mbokkam ci bitti, garab gu seer a tax mënu koo yóbbu hôpital. Yooyu yëpp kon tey war nañ ñu cee mën a dimbali ba journée bii bu ñëwatee, képp kuy malade mental li ngay ñàkk a ñàkk a ànd ak sam xel, buñ la fekkee ci mbedd mi nga xam ne tey kon am na lu xew, ndax daawuñu ma fekk fii. Loolu nag moo nekkoon kaddu yi ci waa Ànd Taxaw Ñi Wéradi ci journée bi nga xamante ne moom lan jagleel ñi nga xamante ne ñoo perte seenum xel te nekk ci mbedd mi, moo xam ñu nekk ci kër yi, moo xam ñu nekk ci hôpital yi. Nañ fexe ba saa bu jotatee ñu yëg ci seen bopp. Jaa ngeen jëf, Baye.
Maa ngi nuyu sama mbokk association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëpp ci seen teewaay fii nga xam ne dañuy célébrer journée Santé mentale. Waaw, di wax ni nag vraiment lépp rek Baye soxna ko te war nañu mën a bu journée santé mentale jotatee, ñi nga xam ne dañoo wéree di xel, ñoom it aussi ñu sentir ci seen bopp, parce que ñëw daje ci salle waxtaan, vraiment c'est bien beau, mais nag aussi war nañ leen a dem di leen saytu ci mbedd mi, di xool ni ñu tëddee, di xool ni ñu leen war a mën a fajee, dimbali leen te Yàlla suñu Borom rek tax. Bon, man nag dama ci yokk rek, li ma ci yokk noonu bariwul parce que sama naataango yi wax nañ lépp. Bon, di remercier ñëpp rek ba bu beneen yoon ñu tiré ci ay leçons, defe ko ni ñu ko xalaatee ak ni ko association bi xalaatee. Jaa ngeen jëf.